Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Waaw, na ñëpp jug taxaw ñu sargal Cheikh Mohamed Abdoulaye Thiam. Na ñëpp jug taxaw, nañu ñaan ñëpp jug taxaw ñu sargal Cheikh bi. Jërëjëf.
للروضة سكنت روحي ولوار الهادي محمد يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا للروضة سكنت روحي ولوار الهادي.
Fay naa la Amadou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay ci bis bi, di gërëm waa Kër Massar yëpp, di gërëm képp ku fi teew nag ngir jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaanal ñëpp Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, defal ñu yiw, te lépp lu ñu fi wàcce ci salaatu ala nabi Yàlla na ko suñu borom nangu, def ko ay xéewal ak jàmm ak tawfeex ci biir Kër Massar ak li ko war. Jërë ngeen jëf.
Waaw, pour ñi di dégg fondation Kër Rasoul, est-ce que mën nga ci ñëwaat nga wax ñu fondation bi kañ la sosu ak kan moo ko sos ak lan moo ko waral?
Waaw, fondation bi ku ñuy wax Cheikh Mohamed Abdoulaye Thiam, auteur du livre Le Sauveur, composé de 1111 poèmes et plus, dédiés tous au premier de l'univers, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soppe na bi moomu moo sos fondation Kër Rasoul, bind livre boobu, def ci poème yu tol noonu, tagge ko yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag ñu ñëw rek di ànd ak moom ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp di wax sa allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, di julli ci yonent bi kennuk sunu nooy yi ci kaw suuf. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na ko fi Yàlla guddal fanam, te wéral ko, yal nañu ko Yàlla fayal, ndax de ñun de ay soppe yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom de tax na suñu cofeel ci yonent bi gën a yokk, ndax fu ñu toll léegi ñemeetuñoo tëdd wala ñu yeewu te yeewu waale wu ñu julli ci yonent bi, wala ñu tëdd te tëddaale wu ñu julli ci yonent bi. Moom lañ koy sante di ko ko gërëme, yal nañ ko Yàlla fayal.
Waaw, ci mbooloo bi dégg nañ ñuy wax ay waa Parcelles ak waa kii waa kii. Est-ce que fondation bi Kër Massar régional wala départemental wala national wala ci monde bi yëpp la?
Ci monde bi yëpp la, ba Jidda, ba Dubaï, ba France, Italie, amul fenn ci monde bi fooy taxaw te fondation amu fa kër. Waaw, fépp la fondation woon, ndax yonent bee toll noonu. Moom ku koy liggéeyal rek day yokk, waaye amul tànku ginnaaw.
Mais naka lañ ko organiser? Dafa am ay coordonnateur ci région yi wala naka lañ organiser woo?
Dañu organiser wu ay fondation, fu nekk dafa am fondation. Moo xam ci biir Dakar la, moo xam ci région ya, moo xam ci extérieur la. Fu ci nekk rek day am fondation, ba fondation bi am na ku ko jiite. Waaw, man a fondation Kër Rasoul moom laa jiite, muy Kër Massar 1 ak Kër Massar 2. Loolu Yàlla def ma jiite ko, waaye tamit man maay première vice présidente fondation Kër Rasoul national. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa Africanité TV la woon, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di leen jaajëfal waa Africanité TV. Yéen yéenay télé askan wi, yéen a fi nekkal waa Kër Massar. Lu waay bëgg a xam xibaar bu wér ci lu wér ci Kër Massar, ci yéen Africanité TV foofu la koy wute. Ñuy gërëm nag Singo ak commando, di leen gërëm yéen tamit, yéen ndaw ñi ànd ak ñoom, amuñu seen fay. Man samay doomi bopp lañ, li ñu ma defal gis naa ko, rëy na ci man. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu dem ba am ay télé yu sut TFM ak ay Sen TV ak télé yu mag yi ci dëkk bi, Yàlla nañ ci bokk.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mbay Mansoor, ku sopp Sëñ Babacar, ku sopp Sëñ Babacar, ku sopp Sëñ Babacar, ku sopp.
Serigne Ba ci Mamadou Mansour ba ca gannaaw ba Tijaan defal na ci Mamadou Mansour.
Rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah ala kulli haal. Delloo ziyaar bu wér a wér.
Est-ce que mën nga ñu defal benn brève présentation, ñu xam yow yaay kan?
Soxna Nene Diop Rassoul, fondation Kër Rassoul, Mbour, 11 novembre 2. Man maay présidente, Soxna Nene Diop Rassoul, ànd ak nag sama secrétaire Soxna Aïssatou Rassoul, Soxna Mama Rassoul, ak délégation bi ñoo nii si kanam, da ngeen ñoo bett.
Donc ñu gis ne yaa ngi ànd ak délégation bu takku, macha Allah, ngeen def sañse comme ni ñu koy waxee. Donc est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci fondation Kër Rasoul, naka la demee?
Alhamdulilah rabbil alamin, di sant suñu cheikh bu sell bu tedd bii di Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Thiam Rassoul, borom fondation Kër Rassoul, président borom livre Le Sauveur, dijjee 1111 poèmes plus tous au prophète sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunu cheikh bu tedd bii ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom mi nga xamante ne nii bëggul ku dul Rasulullah, ne ñëw leen ñu ànd bëgg Rasulullah, gën ñoo indi dakkantal bi ñuy dakkantalee Rasul rek mënuñu ko koo fay. Kon Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Thiam ñun ñoo ko ameel sant goo xam ne am na commencement waaye amul fu muy yem. Di ñaan Yàlla bàyyil ñu ko fi mu yàgg fi lool Thiam te ànd ak wér. Wax dëgg ñu ngi sant bu baax ak bépp membre fondation Kër Rassoul rek, ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér.
Ñu gis ne seen journée yi day yanj, macha Allah, taaru, ànd ak organisation mucc ayib. Financement yi, est-ce que mën nañ xam fu muy jóge? Benn nit moo koy def wala yéen mbooloo bi yéen a koy def?
Fii kee ku si nekk boo sañoon nga def lu ëpp lii, ndax mbirum Seydina Mohamed amul prix, amul tànk ginnaaw. Ñun mbooloo mi ñoo koy defal suñu bopp, te ku si ne yéene ba nga am si sa xol ëpp na lii. Ku si ne boo gisee sa morom boo sañoon lépp yaa koy def. Gu mbirum nabi amul lu si nit di xaar sa morom, ku si ne da nga koy xëccoog sa morom. Macha Allah, bu kenn bëggul ku la si ëppale.
Ñu dégg fi ay woy yu jibee ci kër diine yëpp yi nekk ci Sénégal. Ñu bëgg a xam loolu lan moo ko waral, lan moo tax ngeen dajale, c'est-à-dire naka ngeen def ba dajale tarixa yi ci réew mi yëpp, ñoom ñëpp ñu ñëw daw wut si leen.
Alhamdulilahi rabbil alamin, lii mooy fondation Kër Rassoul. Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Thiam dafa ni man de wootewuma tarixa, wootewuma sëriñ, sañuma ko sax. Murit bi, tiijaan bi, laayeen bi, ñaseen bi, kunta kunta bi, ñëpp nañ ànd bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun loolu mooy fondation Kër Rassoul. Buñ gisantee tarixa amatul, ñëpp a bëggante, ñëpp yonent bi leen gëm. Lii c'est la première fois ñu gis ku nu oosi lii. Macha Allah Thiam, yal na Yàlla yàggal taxawaayam.
Merci beaucoup Nité TV One International, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di jaajëfal, di ñaan Yàlla may ñu ay journée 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 salaat ala nabi ba international fu ne ñu ko fay def si jëmmi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Thiam Rassoul.
Jërëjëf.
Yonent Yàlla Ibrahima dégg ko, yonent Yàlla Muusa dégg ko, waaye keroog bi nu ko génnee Màkka moom Rasulullah, 10 ans après dafa ñëw nangu Màkka. Waaye bi mu nangoo Màkka ba moom Màkka, nga xam ni kóllëre ci Rasul la yem. Màkka defe day toog Màkka, mu ne yéen a ma génne woon, waaye ña ma teeru teral ma, ñoo may tëral. Moo tax 632 daa ñibbiwaat Médine 20 avril 633, une heure mooy la quart Seydina Mohamed dem. Waaye keroog bi mu taxawee ca montagne ba, dafa wax ni balligu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal doonte benn aaya. Moom mii moo taxoon ma jàpp ko, mooy Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam. Yaa ngi jël nit ñi di leen bëggulu Rasulullah. Gis nga salaatu ala nabi yi Cheikh bi di ko tourné ci biir réew mi. Bëgg leen maa ngi bàyyi ko pare jot na danañ fa alxames ci guddi laay. Ñooñu waxuma leen dara de, ñoo jékki-jékki ni ma ñun dañoo sopp Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam. Ñoom soxna may mën a seet ña nga ca pare, ay jigéen yu baax bëgg yonent bi.
Ñu ni ma bëgg nañu seex bi nag boole ñu ci njabootam. Waa Espagne ñoom soxna Daba Fall ñoo ni ma dañoo sopp Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam. Ñoom soxna Maam Jaara nga New York moo ma woo, woo naa la, sos na compte, sos na groupe, moo ni ma dama bëgg Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam. Mission bi nag mu ngi wër àddina. Te gis nga booy bari looy def salaatu ala nabi sax du lekk sa yàpp yaram. Gis nga diggante yàpp bi ak der bi leer moo fay nekk. Xama dégg moom dégg. Buñ la suulee junni at, buñ la suulee nga des pour diggante yàpp bi ak der bi leer moo fay nekk. Leer boobu nag moo gën a tal. Gis nga am na veer yu tal, leer boobu ko gën a tal. Loolu li la koy may mooy di bari looy julli ci Rasulullah. Sëriñ Cheikh Samba Dramé Mbacke, yow laa war a njëkk nuyu, xoolee la sa jëmmi maam Rasulullah. Ziar nañu lépp sa maam. Ah, est-ce que Sëriñ Souleymane Kunta nuyu ko moom itam, sëtu Seydina Muhammad yooyu ca sàpp ay dara, mboolem surafaa yi ne ci jotaay bi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Dafa toog saxaaba yi Rasulullah ni leen ndax su ma leen waxoon ni bisi ngi ñëw ngeen moom Ruum, ndax di ngeen ma gëm? Boobu Ruum ñoo yilif àddina, ñoo yilif àddina. Xam nga nu mel? Mooy kenn ci kilifa yi réew mi jékki-jékki woon ne waa Sénégal, ndax su ma leen waxoon ne bési ngi ñëw ngeen moom Amérique mbaa France, ndax di ngeen ko gëm? Dañuy xoolante di ne sëñ bi mbaa ànd nag sa bopp. Boobu jamono saxaaba yi ñeme, boobu saxaaba yaa ngi dëkk ci ay néegu ñax, waa Ruuma ngi dëkk ci ay gratte-ciel, yilif àddina. Njool ma ko xool saxaaba yi ne naqari naa dégg, waaye bési ngi ñëw ngeen moom Ruum. Ci jamono muy dund dem Abwa dàq leen, Buwaatun mu dàq leen, Usayru mu dàq leen, Xaswatu Safar mu dàq leen, Badru Xitaal mu dàq leen, Suleymi Xaynuqaa mu dàq leen, Sawiix mu dàq leen, Xatafaan mu dàq leen, Buxraan mu dàq leen, Xamra mu dàq leen, Nadiir mu dàq leen, Riqaa mu dàq leen, Mawid mu dàq leen, Doomatu mu dàq leen, Muraysiya mu dàq leen, Ahzab mu dàq leen, Xudaybiya mu dàq leen, Taif mu dàq leen, Tabuk mu dàq leen, Xandax mu dàq leen, Xaybar mu dàq leen moom Rasulillah. Dellu nangu Makka, ñëw toog. 633 njol Makka dem, ñu teg ñaari at Seydina Abubakar dem. Jamonoy Seydina Omar, jullit ñi nangu Ruum, moom Ruum rëppatal seeni naaru góor ba ci jàkkam ja, nga xam ne boo fa àggee xam ne benn VIP doo nga am, mooy Rasulullah. Boo fa àggee xam ne tëraayam boobu ndam kese la. Ñu yeew seeni naaru góor, yeesal seen jàpp, julli ñaari rakkaa, julli ci moom, jàkkaarloog moom, ne ko wax nga dëgg yaa Rasulullah. Koo koy sadiqul masduq.
Yaa sayyidal kawnayni.
Kooku lu mu mës a wax dëgg la moom Rasulullah.
Yaa sayyidal kawnayni.
Sëriñ Xaadim Seen, maa ngi leen nuyu.
Yaa sayyidal kawnayni.
Imaam Alxaaji Abdoulaye Mbaye, nuyu naa la.
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana waa fondation Kër Rasoul?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana ñi bëgg Rasulillah?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana ñi bëgg Seydina Muhammad?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana soppay Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam yi?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana waa fondation Kër Rasoul?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana soppay Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam sopp na bi?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana ñi bëgg Rasulillahi?
Yaa sayyidal kawnayni.
Ana ñi bëgg Rasulillahi?
Yaa sayyidal kawnayni.
Yaa sayyidal kawnayni.
Yaa sayyidal kawnayni.
Yow mi nga xam ne yaay sangu àdduna ak àllaaxira.
Yaa alamal hudaa.
Nee na Seydina Muhammad mooy drapeau njub.
Yaa badratin min.
Nee na sa waa ji mooy weeru mat wi.
Fil wujudi alal mada.
Fil wujudi ci mbindee fi alal mada ci lef.
Yaa xayra xalqillaahi.
Yow mi gën ci mbindeefu Yàlla yi.
Yaa man sayduhu.
Woo naa ka nga xam ni ak bëpp moom Rasulillah.
Amal baraaya.
Nee na njool Makka ngëneel yaag teraanga ya matale na mbindeef yi.
Muntaha wal mubtada.
Ci doytalu aku tàmbali.
Yaa kawkaban.
Yow mi nga xam ne biddiw bi.
فاق البدور.
Ne Seydina Muhammad a kawe weer yi.
يا مرسلا.
Yow mi Yàlla yónni.
بالحق.
Yàlla lu yónni ci dëgg.
دوما.
Daw man faw.
سرمدا.
Sarmada aku tappetu.
يا رحمة.
Yow mi nga xam ne yaay jëmmi yërmande.
للعالمين.
Ñeel mbindeef yëpp.
وعزهم.
Ak seeni kuréel.
يا غاية الآمال.
Yow mi nga xam ne yaay dawee mébét, yow Rasulillahi. Kon waa Kër Massar, yéen xam naa ba déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ma jëmm jiite du dara, waale ku ko def sa kër, Yàlla na mel ni yaa ngi jël sa dënn, sa xol teg ko ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Ci Mamadou Mansour ci Mamadou Mansour.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.